Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan, mukarraman biqira ttaacaati wassadadi.
Billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf alanbiyaai wa imaami almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi wa man tabica hudaahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ñuy déglu ak ñi ñuy seetaan, fuñ mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam boobu di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ni ñu ko baaxoo defee bis bu nekk ci waxtu wi ba koor gi tàmbalee ba léegi, ñu ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma bi saytu liggéeyu jumaa ji ci ay waxtaan yoo xam ne waxtaan yu am solo lay doon, jël ay tomb ak i bind yoo xam ne dañ ciy fàttalante ak di ci jàngale loo xam ne dinañu jariñ ci suñ dund gi. Tey nag tolloog 20 fan ci koor gi, ñuy ñaan suñ Boroom subhaanahu wa taala mu defal ñu tawféex bañ mottali ko, te lim ci diggee ci ay yiw yépp ñu jot ci, te buñ ci jotee mu dencal ñu ko fu yàq yëgut. Ni ma ko waxee léegi rek, tomb yooyu di tomb yu am solo. Tey jii nag ñu jëloon tomb bu ñuy wax salaatul janaazati wala al janaazatu ahkaamun wa aadaab, muy jëmmi nit ki nga xam ne moo fi bàyyi ko, àtte yi ci aju ak teggin yi nga xamante ni moo ci aju. Ki ñu ko war a defal nag di ko xam ne miin nañ ko ci jataay bi, xëy na ñëw na fi ay yoon yoon ci fatwa yi, muy laaj yi ak tontu yi, kon jërut ñuy guddal ci di xamle mooy kan. Waaye dañuy xamle ne tomb boobu mu war a waxtaane rek, tomb bu am solo la boo xam ne war nañ ko bàyyi xel bu baax, ndax day bunt bu sew boo xam ne xëy na mënta ñàkk kenn ci ñun jaar ca. Kon te jullee gaag ya ca aju doon loo xam ne fardu kifaaya la. Ginnaaw fardu kifaaya la nag, ñi ko def ñoo xamante ne bii mën nañ ko, danañ ca wuutu ña ca des. Maanaam ñi nga xam ne ñoo ko def te buñ ko defee, defe ko nañ ko war a defe, dana wàcc ña ca des. Tomb boobu nag, ni ma ko waxee léegi, sëriñ bi bu duggee ci biir waxtaan wi dina jottali ko tomb yi ci biir. Ba ca njëkk moo di war gi nga xam ne moom la faatu war, ak waajal gi nga xam ne moom la ko nit ñi war a waajal, nga xam ne ginnaaw loo xam ne mënta ñàkk ci doomu aadama, kon daruura la, kon it mënta ñàkk nit ñi war koo mën a waajal. Ba tey it dana dikk ci tomb li nga xam ne moo war ci ki faatu, ci ki nga xam ne moo feebar. Kon ba tey it dana dikk ci ni ñuy def ki nga xamante ni mooy ki nga xam ne faatu da koy waaj a dikkal, muy ki nga xam ne xëy na mi ngi tëdd ci lalu faatu.
Waaye itam dana dikk ci tomb nit ki bu faatoo ba noppi, ba nga xam ne ruuxam génn na ci moom ba mu jóge ci àdduna, nga xam ne faatu na. Juróomeel ba itam dana dikk ci li nga xam ne moo war ci mbokki ki nga xam ne ñoo faatule, maanaam jege ñaale ki nga xam ne moo faatu, li war ci ñoom. Ba tey it dana dikk ci biir tomb bi li war ci jullit ñi ñeel ñi faatule, li war ci jullit ñi ñeel ñi faatule ak ki faatu. Loolu sëriñ bi dina ci dikk insha Allah. Muy mujje itam màndarga yi nga xam ne mooy wone ne nit ki amee na mujj gu rafet, màndarga yi wone ne nit ki amee na mujj gu rafet. Kon xëy na duñu guddal ci wax ji, dañuy jox sëriñ bi rek mu dugg ci biir waxtaan wi. Xëy na bu dikkee ci biir waxtaan wi, tomb yooyu ñu wax léegi, benn bu ci nekk dana leer. Kon sëriñ bi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Fas yéene tàbbi ci liggéey bi ni ko Sëriñ Xasan waxee, ginnaaw bu ma leen ñaanalee jàmm, di sàkku ngeen ñaanal ma ko. Tomb bi Sëriñ Xasan junj nag ñu war koo waxtaane, tomb bu raglu la, bu daw yaram la, waaye mënee su ko ñàkk waxtaane, ndax du jaas. Lu dul jaas nag, kon nit ki war na koo xam, xam la ca aju. Te it mbirum diggante jaam bi ak boroomama, borom bi di ko digal muy def, mu di ko tere muy bàyyi, muy am néew. Kon atte yi ci aju yépp ak teggin yi atte yooyu war a àndal. Noonu mu ko waxee it, noonu lañ ko fas yéenee toftalee bu soobee Yàlla. Kon tàmbalee ci ne mbokk yi, faatu mënta ñàkk, doonte nit ñépp ko gëm ci seen xam ne mënta ñàkk, waaye léeg-léeg na nga gis ñuy dox doxin woo xam ne daa mel ni jàppuñ ne faatoo ngi ñëw. Ndax ku gëm ne faatu dana ñëw, te it faatu du mujjug mbir yi, wàccuwaay la ci wàccuwaay yi. Ku gëm loolu dëgg-dëgg gëm, da nga ko waajal, di ko bàyyi xel ci sa dund. Ginnaaw borom bi nee na: kullu nafsin daa'iqatul mawt, bakkan bu ne dana faatu. Wala boog mën nañoo wax ne aw ñam la woo xam ne gimiñ gune dana ko mos. Am ko waxoon ne faatu it buntu kër la boo xam ne nit ku ne dana ci tàbbi. Lijjanti nag lay xew boo duggee ci kër ga, foo jëm, néeg ya fa nekk, ban néeg nga ci jëm. Almawtu baabun wa kullu nnaasi daaxiluhu. Muy loo xam ne it nag almawtu yati baxtatan wal qabru sunduqul amal. Kon lu ñu war a waajal la, lu ñu war di bàyyi xel la ci sunu dund, di ko bàyyi xel ci sunu jëflante. Moo taxoon yonent bi alayhi salaam daan sax di soññ nit ñi ci lépp luy tax duñ fàtte dee. Bokk na ci akthiru dhikra haadimi laddaati al mawt. Bari leen yéen jullit ñi, bari leen di tudd dee mi nga xam ne mooy mabbukatu bànneex yi. Bànneex yi bu dikkee tàggale nit ñëpp seen bànneex. Ki faatu tàggoog bànneexam, ay bokkam tàggoog seen bànneex, ay xameem ak i xare tamit tàggoog seen bànneex. Kon dee leen ko fàttaliku ba bu mu leen bett. Imaamu Ali it waxoon ne bokk na ci taqwa yi nga xam ne mooy bàyyi xel Yàlla, yiñ boole taqwa am di bàyyi xel faatu ci la bokk. Te daa waxoon ne ragal Yàlla mu màgg mi, jëfa ndigal Yàlla yi ci Alxuraan ak sunna, doyloo loolu Yàlla jox, Ak waajal bis bi ngay génn àdduna. At taqwa la wax ne hiya al xawfu min al jalil wal amalu bil tanzil wal qanaatu bil qalil wal istidaadu li yawmi rahil. Kon gaa ñu baax ñépp yàgg nañoo soññee, yàgg a woote ci ne nit ñi nañuy fàttaliku dee. Bokk na ci liy firndeel loolu, Ibrahima salaam nee na: tere woon naa leen ngeen di siyaare ji armeel, waaye dee leen ko siyaare ji, joxaat naa leen ci ndigal, ndax lan? Day fàttalee àllaaxira. Kon jullit bu ne, mbokk yi, war na teewlu ne bis a ngi ci bis yi, ci la ak ruuxam di tàggale ko jëmm. Te it nag fa mu koy fekk doonul kuy xaar. Ndawul faatu bu ñëwee amul xaaral ma jekk ma jekkandiku, nam la fekkee rek noonu la yóbboo. Lu mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Moo tax ngeen gis ni nit ku ne nu ne nu ne nit faatoo na ni am ci melokaan yu rafet lool. Nit su jootal Yàlla di julli siggiwut, nit tiim ab jukkeem di jàng alxuraan ak gut, waaye nit tiim na lu xaraam, yor kaasum ñoll di ko jëfandikoo, doxe faatu. Nit nekk na ci ab terrain di fo, faatu dikkal ko fa. Kon jar na bàyyi xel, ginnaaw buy dikk day bette, te bu dikkee ba agsi du la may nga waaj, du la may nga waaj. Nu mu la fekkee rek noonu la yenu yóbbu. Te doy na waar, Yonent bi salaam nee na nit ñi nañu faatoo noonu la ñuy dekkee. Xaala bi nga faatoo, booy dekki noonu ngay dekki waale. Kon mbokk yi, lu mat a waajal la. Ab jullit day bàyyi xel ni dee ngi ñëw, te xamut kañ la, xamut fan la, xamut kañ la, xamut fan la. Na fexe buy ñëw mu rafet. Waajtaay wi nag, bu la dara jotut nga war a bàyyi xel dee ci say jëflante, say jëf ak ni nga mel. Barab yi ngay dem, barab boo jëm rek, bàyyil xel ne mën nga fa faatu, ndax ragaluwut, mettiwut say bokk ñu dégg ne barab sàngam nga faatoo. Kon barab bu nit dugg rek, kàddu gu muy yëkkati it na jàpp ne mën naa bañ a àgg. Loolu misaal ma ci mën a fàttaliku dee. Waaye rawatina na nit ki bu woppee, ndax wopp ak dee nag jotewuñ dara, waaye nag sabab la ci. Kon nit ki bu woppee nag war naa gën a yokku ak fàttalikoom ak bàyyi xelam dee. Bu ko defee moom aji wopp ji, lu mën a xew na nangu ne dogalu Yàlla wàcc na ci kawam. Àndoon nag sagoom, dara jotu ko, waaye dogalu Yàlla ñëw na, lam manoon mënatu ko. Léeg-léeg cër yi metti, léeg-léeg xel mi tem, waaye na nangu ne dogalu Yàlla, ndax Yàlla ay nattoo. Na muñ it la ko ci Yàlla da teg lépp, waaye bari lu muy tuub nag, tuub dellu ci boromam, fas yéene buy génn àdduna, bu fekkee ne ca wopp jooja la nar a faatoo, buy génn àdduna moom fekk mu set ci ay bàkkaar. Kon tuub, bari lool lu muy jéggul Yàlla ci ay astaxfirullah, bari lool lu muy tudd Yàlla, jàng alxuraan, xeeti ñaan yépp, waaye bari lool nag lu muy ñaan boromam. Ndax yonent bi alayhi salaam daa wax ne ab jullit mbiram ku doy war la, léppam yiw la bu ko xamee. Ne kii yéemu naa ci mbirum jullit, léppam yiw la, te loolu nee na jullit rek moo ko am. Su ko mbégte dalee mu sant Yàlla, mu doon tuyaaba ci moom, nekk aw yiw. Bu ko aw tiis dalee mu muñ, mu nekk aw yiw ci moom. Kon lii dal ab jullit lor nekku ci, mën naa metti nag, ni ko Sëriñ Abdul Qadir Mbakke radiyallahu anhu daan waxee, sunu borom dana teg ab jullit lu metti, waaye du ko teg lu gënul. Tiis wu la mën a dal, benn muy yokki daraja mbaa muy sippi ay bàkkaar. Am na ci jaam Yàlla yi ñoo xam ne am na wàccuwaay wu leen seen borom yéene bëgg ñu am ko, te jëfuñ lu ko jar. Yàlla dana di tegle ay nattu ngir ñu mën caa jot. Moo waral léeg-léeg ñu gis jullit boo xam ne di baax lool, ñépp xam ci mu yiw, waaye mu wopp wopp ju metti laata muy faatu, metti ci ay bokkam lool, fekk mënta ñàkk a jot ci daraja jooju. Waaye am koo xam ne it yayoon yërmande Yàlla, waaye nag bari nañ njuumte te tuubu ko. Yàlla it teg koy nattu, fóot ko ci nattu yi ba mu set wecc, mu door koo faat, door ko yóbbu aljanna. Kon léppi jullit ab yiw la bu ko xamee. Moo tax na sant bu mbégte ñëwee, waaye nay muñ bu am nattu wàccee. Bu ko defee nag, nit bu wéradee na bàyyi xel ni faatoo ngi ñëw. Xoolal sa bopp, yaa ngi doon jëflante ak nit ñi.
Xoolal yi topp yi war sa diggante ak nit ñi nga delloo ko. Bor ko amee loon bor fay ko, ko amee loon dénkaan demal delloo ko, wala nga wax fa dénkaan la nekk. Lijjanti sa bopp ba sa ginnaaw mën a leer naññ. Yonent alayhi salaam noonu na képp koo xam ne dafa yor ak tooñ, daa tooñ nit ci deram wala ci alalam, na gaaw delloo ko ko balaa faatoo ñëw. Ndax nee na faatu bis la boo xam ne bu ñëwee bis la ci topp xaalis bu ñuy faylante amu fa. Xaalis amul foofu, yowmal xiyaam amul xaalis. Moo tax mu ne ku ci amee nit bor wala àq na nga ko fay, ndax ku faatu te fekk mu yore bor, yowmal xiyaam amul dinaar amul dirham, lu fa am ay yiw ak i ñaawteef. Benn ñu jël ci sa yiw fayee ki nga tooñ, wala ñu jël ci ay ñaawteefam sëf la, waaye foofu it amul baale. Kon jullit bi it su yëgee ci boppam waxtu wu ne war nay jéggul ay mbokkam di moytu tooñ, waaye saa yu dee ba wére di ñëw it nag na yokk delloo mboolem tooñ yi, jéggulu mboolem àq yi dox digg moom mbokki jullitam, fay ay borom yi dox diggam ak jaam ñi, waaye fay ay borom yi dox diggam ak boromam. Bu fekkee yore woon ay kafaara mu fay ko, ndax bor yépp la ñu war a fay. Waaye bind wasiya, wasiya bi nekk bu war ak wasiya bi nga xam bu ñu sopp la. Wasiya bi war mooy nga bind li dox sa diggante ak jaam ñi, li nga leen ameel ak liñ la ameel. Loolu jullit bu ne war na koy bind. Bari na ñu faatu ay xàq réer ndax binduñ ko, amuti seere. Te àq moom bu réeree fii ci àdduna la mën a réer, kenn gisu ko, waaye bu yemal xamee faw mu lijjanti ko. Ku yóbbaale àq jaam faw nga fay ko. Kon bind wasiya daf ci maa laka wa maa alayka, li nga moom, liñ la amee, li nga amee nit ñi, lépp nga leeral ko ba bu ëllëgee lijjanti si ginnaaw yomb. Naka noonu wasiya mustahaba mooy bu Yàlla defee nga am alal, bàyyi fi alal ju bari yoo xam ne sa njaboot dana ci jariñu, waaye mu mën a yaatu, sa mbokk yi nga xam ne duñ la donn waaye séq nga ak ñoom jàmm, am na lu leen boole woon, nga bind wasiya ci sa sulusu alal, ndax doomu aadama su faatoo moo moom sulusu alalam. Nga jox bëgg ña nga bëgg ñu dimbali leen, say jarbaat ak say yaay yu ndaw ak ñu demee noonu nga xam ne waruñoo donn, waaye séq ngeen teraanga wala sax mën naa am yaa leen yoroon, nga def wasiya ni nañ ma leen joxal nàngam, bind ko, wutal koy seere, wóorlu ko fu wér ba nga xam ne bu ëllëgee lënt du ci am. Loolu mbokk yi bokk na ci li ñu sant ab jullit mu di ko def, war koo def. Baax na lool mu def loolu. Ku def loolu ñaare ñi koy faral def bu ñu faatoo seen mbir da yombale ñin, dañuy fekk kayit woo xam ne lépp nga jëm. Kuñ amee lanke nuñ koy fayee, luñ lu ku leen nit amee lanke bu ñuy baal baal, buñ ko baalu ne baalu ma ko. Su boobaa lijjanti ko day yomb, ndax lu ci nekk li ci am solo rek mooy na am firnde. Te bàyyi xel loolu moo wax ne yowmal xiyaam, yonent bi alayhi salaam nee na xaalis amu fa. Àq yi nga ameel nit bu dee xaalis la, yowmal xiyaam amoo xaalis boo koy fayee, aw yiw nga am ñu jël ci. Boo amut yiw, waa ji ami ñaawteefam jël ay ñaawteefam jël sëf la. Li ci topp mooy ab jullit day rafet njort ba ngay dund. Ab jaam diggante alxawfu war rajaa la war a nekk, ragal Yàlla lool, di tiit ni ba wëttu du mucc, bu ko dara jotul ragal Yàlla la war a jiital ci am xelam, yëg ni daal mucc yombul, naa góorgóorlu. Waaye boo dee ba faatu dikk nag nga wéradi, néew doole, néew kattan, jiitalal yaakaar Yàlla, teewlul yërmande Yàlla ju bari ji, teewlul njëggalam gu yaatu gi, loolu dana tax sam xel mën a dal. Kon jullit bu jegee bu wéradee notal cim xelam, rafet njort ci boromam, ndax yonent bi alayhi salaam moo ne woon bu kenn ci yéen faatu ci ludul muy rafet njort ci Yàlla boromam, laa yamuutanna ahadukum illa wa huwa yuxsinu danna billahi taala. Bu kenn di faatu jàpp ne sawar la jëm wala dana alku ndax daf ne bàkkaar yu bari, tooñ na, rafetal njort ci sa borom. Ginnaaw boo jaaree fi ñu war a jaar ci jéggulu tuub, rafetal njort ci ne bàkkaar lu mu rëy rëy tilim la, saabu tuub moo koy fóot te mën na koo fóot ba mu set ba mel ne dara nekk du fóot. Wala sax Yàlla ci mbaaxam nit dana tuub mu jéggal ko bàkkaar ya, soppi ñaawteef yi ay yiw. Muy teewlu yooyu rafet njort ci boromam. Waaye mbokk yi, bu kenn wéradi, wéradi gi metti ba mu naan ba mu mébét a faatu, ab jullit Metti metti, bul mébét mukk faatu. Umul Fadli radiyallahu anha, sox doomi si mam Abbas, nee na bi seen bàyyi wéradee, Abbas di bàyyi taxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent day ñëw di ko seet, fekk ko mu sonn lool ba àgg ci di jàmbat, di mébét, di mébét faatu. Yonent bi ne ko: "Bàyyi, bul mébétati faatu, ndax bu fekk yaa ngi doon def lu rafet, loo fi gën a mujj sa lu rafet di yokk, loo gën a dugg lu baax li nga doon def, boo wéradee ba mënatoo ko, dañ lay bindal tuyaaba, saa bu waxtu woo jotee ñu bindal tuyaaba jooja. Kon aw yiwu yokk la. Waaye bu fekkoon yaa ngi doon def lu ñaawit, nga des fi, Yàlla man laa dimbule ba nga tuub ba lu ñaaw loola ñu faral la ko, moo gën. Kon bul mébét faatu. Kon kii def lu rafet bu mébét faatu, ndax bis bu mu desaat ci àdduna rek day doole ko ay yow. Waaye kii def lu ñaawit bu mébét faatu, ndax mën naa am bis yam fi des ci la mbiram di jage, ci lay tuubee, ñu jégal ko bàkkaaram yépp. Waaye mu wax ne bu nit mënta ñàkk mébét daal, na wax ne: "Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, fii ak dund gi moo gën ci man, Yàlla nag ma dundal. Waaye bu faatu gënee ci man nag, Yàlla nag ma rey. Allahumma ahyini ma kaanat alxayaatu xayran lii, wa tawaffana ida kaanat alwafaatu xayran lana." Bu nit mënta ñàkk wax dara daal, sonn na ci àdduna daal, na wax loolu. Waaye bul wax mukk na faatu ñëw, naa noppalu. Déedéet, ab jullit du wax loolu. Kon mbokk yi, loolu mooy war ko wopp. Ay mbokkam it war ko ci jàppale nag. Li ci topp mooy nit nag bu agsee ba malakul mawti ñëw, war a jël si ak ruuxam, Abdul Jabbar, moom la wolof yi naan Abdul Jàmbar, Abdul Jabbar moom la Yàlla sant ak ñi muy àndal ñuy ngëpp ruu yi, ku faatu ñol rey. Mbokk yi, kenn du faatu te ab digam jeexul. Yi sabab di rey yépp ay sabab rek lañ, waaye faatu mooy dig bu jeex. Bu xasee jeexit nag, dara mën koo téye. Wa man lam yamut bi sayfi maata bi gayrihi, taaddadat al asbaabu wal mawtu waaxidu. Ku faatuwut ca toolu xare ba, faatu ci kaw lalam. Ab nit du weesu ab digam. Ku jël jaasi dóor ko nit, sabab la, am na bàkkaar, waaye waxtu woowu la waa ji waroon na faatu. Bu faatu wutoon ca loola it, faatu ci leneen, waaye du nit du weesu ab digam, ndax Yàlla moo noppi ci loolu. Nit ki li muy am, li mu fiy def, kañ la fiy jógee, Yàlla noppi na ci. Ba nga juddoo rek la ko suñu Boroom nosoon te du jaas. Kon bu faatu dikkee, lan lañu war a defal? Ndax kooku foofu mënatu boppam dara. Néeg bi mu nekk, lépp luy tax malaakam yërmaande du fi dugg, nañ ko fi jëlee. Waru fi woon a nekk de, waaye bu seytaane wala fàtte wala njuumte taxee mën a fi, nañ ko génne. Bokk na ci yooyu ay fowukaay yoo xam ne dëgganu ci lislaam ñu di ko jëfandikoo. Bokk na ci kalbu boo xam ne sharia diglewul ñu yor ko. Kalbu yi sharia digle mooy kalbu buy garde wala nga ciy rëbb di ci dund, waaye yor ko rek ngir zina di ko taaroo, boobu kalbu warut nekk ci kër. Néeg bu mu nekk, malaakam yërmaande du fa dugg. Ay nataal, lu am ruux nga nataal ko mu am takk ndeer, néeg bu mu nekk malaakam yërmaande du fa dugg. Kon yu mel noonu, bu ñu ko defee ay méebalit, njuumte la. Waaye bu nit nekkee ci néeg di sukkuraat, nañ ko fa jëlee, ndax malaaka yërmande yi man koo taxaw, musal ko ci seytaane yi fay ñëw. Naka noonu jigéen joo xam ne setutit, bu mënee sori barab boobu moo gën. Buñ mënee fexe barab bi mu nekk it, ñu def ci cuuraay, xet ko, xeeñal ko xet gu neex, ndax malaaka yi dañoo bëgg xet gu neex. Waaye buñ ko mënee wis ak ndoxum ward, day dàq seytaane yi, dana taxit sukkuraat sa gën a woyof. Kon ñu fexe ba barab bi daal xet gu neex dafi xeeñ. Waaye lépp lu Yàlla bëggut, malaakam yërmande bëgg ko, ñu sori ko. Malaaka yi ñëpp siru moom ak ñi bind say jëf moom, ma lu bon ak noo mën a mel ñu ànd ak yow, ndax dañoo am ndigalu ànd ak yow ñoom. Waaye malaaka yërmande yi nga xam ne ñoom dañuy wàcc ci yërmande, dalal sam xel, ñoom la ñu wax ne fu lu baaxut nekk da duñ fu tàbbi ñoom. Kon nit ki buy sukkuraat, nañ fexe barab bi nekk lu mel noonu na fa sori, dana tax sukkuraat si woyof. Nañ ko wàcc, tëral ko ci suuf, ndax suuf moo ëpp yërmande.
Bu dee bañ xam ne dëppatul, buñ ko tëroon ci kaw lal, nañ ko teggi mu tëdd ci suuf, moo ëpp yërmaande, mbokk yi. Bu dee ba ruugay dog, bët yi day ubbeeku, su boobaa nañ ko wëlbati jëmale ko xibla. Su ma nee tëdd wetuk ndeyjooram, bopp bi féete saalum, tànk yi féete gànnaar, mu jublu xibla, nañ ko def. Su mënta am, ñu jaaxaanal ko, tànk yi jublu xibla, bopp bi jëm sow. Melokaan woo lañ gën a bëgg ci waxtu woowu. Ku ñuy wax Barra Ibnu Maarur, bi mu faatoo, Yonent bi alayhi salaam da koo laaj, ñu ne ko faatu na de, waaye bi muy faatu dafa dénkaane woon ne sulusu alalam nañ la ko jox, daan ne buy faatu it nañ ko jëmale xibla. Yonent bi alayhi salaam daan ne asaabal fitra, def na li nga xam ne noonu la ab jullit war a def. Daal di wax ne waaye nag sulus bi ma mayoon moom delloo naa ko ay njabootam. Daal dem jullee ko, ñaanal ko Yàlla. Waaye bëgg nañ bu nit ki faatu sukuraat, ñu yëg ni daal wéradi gi metti na, nañ toog ci wetam naan laa ilaha illa Allah muhammadur rasulullah, ndax Yàlla mu mujj ko wax, ndax ku mujj ci aw làmmiñam day tàbbi aljanna. Man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illa Allah daxala aljanna, Yonent bi salaam moo ko wax. Kon nañ ko talqiin, toog ci wetam di wax laa ilaha illa, fàttaliku bu ci xelam day mu tudd ko, bu ko xasee wax nag bu kenn waxati, fii ak waxut leneen, bu waxaate leneen ñu fàttali laa ilaha illallah, ndax Yàlla loolu mujj ci aw làmmiñam. Kon ku teew nit kuy wuy ji Yàlla nay tudd Yàlla ci wetam, di ko def ci dal ak ndànkam. Bu ñu sañoon ni ñam gën a bëgg ci ay bokkam ak i xaritam ak i doomam ñoo fay nekk, ñam gënoon a jege, gën a déggoog ñoom, nañ na ci wetam. Ndax yonent bi salaam moo ne laqinu mawtaakum laa ilaha illa Allah. Waaye nañ ko ñaanal, nit ku toll foofu nañ ko ñaanal. Yonent bi salaam nee na bu nit ki bu faatu dikkalee nit, na ngeen wax lu baax, ndax Yàlla malaaka yi dañuy wax amin. Yàlla ko Yàlla defal sutura, Yàlla ko Yàlla yërëm, Yàlla Yàlla woyofal. Ñaan ñaan yooyu rek malaaka yi dañ fay nekk naan amin amin. Kon ku toog ci mbokk mu wéradi wala muy sukuraat, na nga ko ñaanal Yàlla fa mu jëm jàmm rek mu fekk ko fa ak yiw. Loolu malaaka yi dañ koy amin, te kon Yàlla mën na ko nangu. Loolu kon mooy waaja waaja, kon topp ko, taxawu ko ba mu faatu. Bu Yàlla dogale nag ruu gi tàqali ko yaram bi, nga xam ne léegi dundatul, te bokk na ci ay mandarga yu bari yu ñu koy xamee, yoo xam ne su amee rek ñoo xam ne faatu. Bu xasee faatu nag, nañ ko doggali. Doggali mi ngi tàmbalee ci nit ki buy faatu, bët yi day ubbiku, day ubbiku, ndax ruu gi day topp bët yi day topp ruu gi buy dem. Melokaan wu xaw a ñaaw la. Kon nañ wut ndox sëlëm ko, delloo si bët yi. Bu ko defee wut ab morso bu yaatu, ron ko ci ron sikkim bi, takk ko ci bopp bi, ndax bañ gémmiñ gi ubbiku, mooy takk. Loolu bokk na ci doggali. Waaye nooyal cër yi, yëkkati loxo yi, tëralaat, lem ko, di ko lem ak a tàllal, di ko lem ak a tàllal, def ko tànk yi. Ndax su faatoo ci wenn melokaan, ñu bàyyi ko diir bu yàgg, sidit yi day wow, te bu xasee wow, bu fekkee daa fekk mu lemu, du tàlli. Moo tax léeg-léeg mbokk yi nit faatu fu kenn nekkut, gis buñ koy yóbbu tànk bi day lemu. Te ab jullit kenn waru ko damm, ndax damm nit ku faatu mook damm kuy dund ñooyam. Kon bu fa nekkee nañ fexe ba cër yi ñu yëkkati ko, tëral ko ba nga xam ne nii sidit gi du lemu fenn. Loolu bokk na liñ bëgg ñu defal ko kuy door a génn àdduna. Waaye nag waxoon naa ñu teg ko ci suuf ndax mu ëpp yërmande, waaye bu xasee faatu nag nañ ko teggi ci suuf moom, ndax mënalutul boppam dara, mënatul aaral boppam, yi dox ci suuf mën nañu ñëw di ko laal. Kon nañ ko yëkkati teg ko ci kaw lal. Nañ muur aw yaramam, waaye buñ ko bàyyi mu tëdd noonu rek ku dikk romb gis. Yonent alayhi salaam dañ ko muuri woon am mbubb, nañ teg ca biiram lu xaw a diis ngir bañ biir bi newi. Nañ Jël lu xaw a diis, jaasi ju diis wala yu mel noonu, teg ko ci biir bi. Lépp nag ci ndànk ak dal, kenn dafa doole, maanaam na ko yërmaande lal. Ummu Salama nee na yonentu alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee di seet si Abu Salama borom këram, fekk ndeysaan bët yi xulliku muy faatu. Yón daa wax ne ruu gi day bu ñuy jël si bët, ruu gi bu ñu koy jël bët bi da koy topp, moo waral borom di xulliku. Ba mu waxee loolu ay nit daal di yuuxu. Yonent bi ne bu leen yuuxu de, wax leen lu baax rek, ndax malaaka yi li ngeen di wax dañ naan amiin, kon wax leen lu baax. Daal di wax ne yow sama borom, yàlla na nga jéggal Abu Salama, yàlla na nga yëkkati darajaam ci ñi yàlla gindi, yàlla na nga ko wuutu ci njabootam, ci ñi fi des, yàlla na nga nu jéggal te jéggal ko, yàlla na nga yaatal bàmmeelam, leeral bàmmeelam. Lu mel noonu ku fekkee nit faatu bëgg nañ nga ñaanal ko ñaan gu mel noonu, ndax yonentu alayhi salaam moo ko ñaanaloon Abu Salama radiyallahu anhu. Faatu na, doggali nañ ko, muur nañ ko. Nu mu gën a gaaw ci denc ko jébbal borom moo ci gën. Yonent bi noonu na bu nit faatoo gaaw leen jébbal ko borom, bu dee yiw mu gaaw a tàmbali xewlu, bu def safaan ngeen tàggoo moom yéen. Ngant rek mbokk yi moo mën a tax nit faatu ñu teg ko diir bu yàgg. Ngant bu amee nag mënees na koo teg, bu ñu ragalut mu soppi ko, waaye fu ñu ragalee mu soppi ko moom dañ ko war da denc jébal borom. Kon gaaw ci waajal ko ak jébbal ko boromam. Ki nga xam ne daal bëgguñ gaaw koo suul mooy ñi faatu faatu yu gaaw, ku lab ci ndox duñ gaaw suul moom, ndax nit dana lab bañ jàpp ne faatu na, fekk noo gi daa aju. Waaye crise yi nga xam ni day jékki-jékki rek ñun la faatu na, ñooñu it bëgguñ ñu gaaw leen a denc. Nañ wóorlu léegi nga xam ne docteur mën na ci am lu leer, waaye docteur ba mu vérifier xool ba xam ne faatu na. Waaye yu mel noonu moom kenn waru leen gaaw a, waaye noyeetu rek wéradi gi jaaxal la nga daan ne waaye tey ci. Kon ku faatu yenn faatu yu gaaw yi, ay crise cardiaque ak xol bu taxaw ak yenn kii moom, li ci gën mooy buñ ko gaaw a denc, nañ bàyyi donte dañuy xaar ay fan ngir wóorlu faatu na lu moo gën. Dem laaj ko docteur yi bañ vérifier ko ba saxal ko. Waaye bu dul loolu nag, ku faatu nañ ko gaaw waajal, jébbal ko boromam. Waajtaayu ku faatu nag, bu amee alal, ci alal nañ ko war a waajal. Su ko amul, ay njabootam am ko, ñoo ko war a waajal. Su loolu amut, fa mu nekk jullit yi fa nekk ñoo ko war a waajal, ndax ci furuudu kifaaya yi la bokk. Bu ñëpp toogee kenn joxewu dara, ñëpp ay am bàkkaar, waaye bu ko ñenn defee nag mu wàcc ci des. Kon bu ko mënee am wala ay wala ak njabootam, su ko amul nag quartier ba mu nekk nañ woo nit ñi ne leen seen mbokkum jullit faatu, ñu war ko waajal. Kenn ku ne joxe lam am, ñu boole ko waajal ko ci. Loolu bokk na ci li nga xam ne dañ koy soxla ci ab jullit. Waajtaay wa nag la ci jiitu mooy sangu. Ginnaaw bu ñu ko defee noonu ba noppi nag, yóbbu ko fañ koy sang, ñu sangu ko. Bu sang mënee am, am na ñoo xam ne mëneesu su leen sang mbokk yi, ndax dañuy faatu ci anam goo xam ne boo sotti woon ndox rek der wi topp la, ko kenn du ko sang. Dañuy sàmm wormaam, dañ koy tiimal dem jullee ko. Ñenn ñi faatu ci lakk ba nga xam ne yaram bi day ñor, ñooñu kenn du leen sang. Bu fekkee nag boo sottee ndox bañ a bomb, der wi du dagg, du la topp, mën ngaa sotti ndox kese bañ a bomb. Waaye bu fekkee nag ndox mënu koo laal, dañuy bàyyi sang mi te tiimal ko. Sang ko it nañ ko sang sang mu tool, gën jaa néew ñetti yoon. Cangaay mu njëkk mi ndoxum mutlaq lañ koy sange ngir laabal ko. Ni ñuy sangi farat, sangoo farat, noonu lañ koy sange. Tëral ko, te buñ koy sang yi nag dañoo bëgg ñu summi ko ba mu des li tàmbalee ci jumbux ba ci bëti wow. Loolu moom kenn du ko gis, doonte ñaari way dencante lañ. Ñetti xeeti cangaay: benn bi ngir laabal ko la, beneen ngir setal ko. Kon ñaareelu cangaay mi, buñ ko xasee ni ñuy sangoo farata ba noppi, ñu wut meneen ndox moo xam ne nag day am déem, xobi déem wala saabu tey, xabal saabu, di ko sangu ba mu set ngir taq-taq yeeg tilim tilim mën a dañ. Bu cangaay moomu noppee, ñu wut meneen ndox sotti ca gët, sangaat ko ci, nga xam ne ngir mu am xet gu neex. Ñetti xeeti cangaay yooyu lañ bëgg ñu defal ko néew.
Cangaay mu njëkk mi ndoxum mutlax lay doon ngir rek laabal ko. Bu ñaareel mi ndox mu ànd ak saabu ngir setal ko. Ñetteel mi ndox mu ànd ak gëtt ngir indil ko xet gu neex. Ñetti cangaay yooyu gën jaa néew ne cangaayul ñaareel bu ñu ko defee benn yoon sang ko setut, dañuy bëgg ñu sangaat, dañuy sang ba muy set rek. Bu setee nag nga door a indi cangaay mi nga xam day ànd ak gëtt. Waaye bala ñu ko sang nañ nal biir bi, ndax dañuy bañ sang ko ba noppi sobe génnaat ci moom. Nañ bës biir bi ndànk, bu fekkee am na sobe su doon génn mu génn, ñu raxas ko door koo sang. Waaye kenn du indi rek tàmbali sang noonu. Nañ muur awra ji. Bu ko defee ki koy sang buy raxas awra ji na wut ay gants yu tal wala morsa laxas ko ci loxo bi, di ron loxo bi ci ron mbalaan mi nga xam ne moo muur awra ji. Waaye kenn du tiim ab jullit di gis awraam di ko sang. Da ngay doxalee dara sa diggante moom, da ngay doxal dara sa diggante moom, rawatina bu dee waa ju baax. Yonent bi alayhi salaatu salaam, gaa ñi ko doon sang ñoom Abbas, Ali, Shuqraan, dañoo takkoon seeni bët, takk seeni bët lañ def. Bàyyi xel loolu. Kon faatu na, waaye bu mu tax war ma jib amoon bi muy dund moom la am bu faatoo kenn gis awraam. Laxasal raxasal laxasal ci sa loxo lu tal, bu ko defee raxas ba mu set te sa bët du ci tegee. Bu ko defee it fi ñu koy sange, moom ki koy sang ak ñi koy jàppale képp ñoo fa war a nekk, kenn du fa dugg, ndax mën na faa gis lu mu war a gis te wutu fa dara it nag, ndax sutura lañ ko war a defal. Kon ñi fa mënta ñàkk nekk dong ñoo fa war a nekk. Bu dee sang nag, ki gën a yey ci sang nit bu dee góor mooy soxnaam, bu dee jigéen borom këram. Buñ jàllee ñi gën a jege ci mbokk yi, doom moo gën a jege. Bu dee ku góor la, doom ju góor, sëtam bu góor, baayam, ay mbokkam, baayam yu ndaw noonu. Bu dee jigéen noonu. Góor gu faatu nag te ci barab bu Yàlla dogaloon, barab boo xam ne jigéen dong nga fa nekk, bu góor faatoo, mbokkam mu jigéen moo xam ne maxram la ci moom mën na koo sang, waaye da koy suturaal, muur yaram bi. Jigéen it noonu. Bu fekkonte ne góor gu faatu nag la, fi mu nekk ay jigéen dong nga fi nekk te kenn araamu ko ci, góor gu kenn du ko sang, dañ koy tiimal. Dañuy tiim masa xar kanam bi, loxo yi ba ci conc yi. Waaye bu doon jigéen moo faatu foo xam ne ay góor a fa nekk te jàmbur lañ ci moom, dañ koy tiim tiim boo xam ne sax du mat, masaa bi ci tikku jare la yem. Gis lislaam ni mu bàyyi xel jigéen ci bëgg ñu suturaal ko, bañ a jege kiyam. Kon loolu it lu mat di bàyyi xel di ko suturaal. Mbokk gën a yey ndax suturaal bu mënta am ab jàmbur. Waaye nag bu dee jigéen na ko jigéen sang, bu dee góor na ko góor sang. Ñetti cangaay yooyu bu noppee nag, nañ wut gëtt def ko ci lu mel ne wëttéen, topp barab yi nga xam ne bu daan sujjóot di julli ñooy tege ci suuf, jëb yi, tenq yi, bëtiwoom yi, baaraam yi, ñu def ci gëtt ak wëttéen takk ko ci. Bunt yi na ci moom, bët yi, bakkan yi, gémmiñ gi, suuf gi yépp nañ wut wëttéen def ci gëtt teg ko ci bunt ba. Waxuñ dugal ci biir, waaye teg ko ci bunt bi, takk ko, wut morso takk ko. Kon dañuy takk bët yi, takk bakkan yi, takk gémmiñ, waaye morso yi ñu koy takk nag day ànd ak wëttéen wu ànd ak gëtt. Buñ ko sangee ba noppi nag, defal ko la lépp nag, door koo fomp, nañ wut sarbet fomp ko mu set bala ñu ko sang. Mbokk yi, anam yu mel nii moo tax sang néew léeg-léeg nga gis kuñ dugal génne ko mu leer leen sanguñ ko, dañoo xëpp ndox rek, te àq la juñ ko ameel nag mbokk yi. Moo tax jaadu na xeet wu ne fa kër gu ne jàngal seeni njaboot ñu mën a sang néew bu nit faatoo, ñu ko mën a sang sang bu tegu ci yoon. Àq yuñ ko ameel la mbokk yi, doon lu woyof de. Waaye ragal faatu, bu nit xasee faatu, loo ko fonkoon fonk, bu xasee faatu bala nga am jàmm tàggoog moom, dootoo ko bëgg a gis. Ña koy sang xamu ñu doon, doo ko lijjanti. Rafetul ci ab jullit nit faatu koo xam ne bu doon dund du bëgg mukk mu jege ko, mu faatu bàyyi ko moom muy lax muy ne ci moom fu ni mu àgg ko fa. Loolu mbokk yi lu moo ta moytu la. Kon njaboot yi nañu jàng sang néew, nañ jàngal njaboot gi sang néew, góor ñi ak jigéen ñi, ngir ku ci faatooti li lislaam santaan ñi mën la ko def ci sutura. Waaye bàyyi jàmbur boo xam ne yoonam yoonu nekku ci, loolu mat naa bàyyi xel mbokk yi baax a baax. Bi ci des it Di sanguloo néew koo xam ne lu mu ca gis da koy nëbbu. Yonent bi salaam nee na ku sang am néew nëbbal ko, Yàlla jéggal ko 40 yoon. Nee na ku sang am néew, Yàlla sang ko ci malaani aljanna. Ku gasal ab néew am pax wàcce ko ca, am tuyaaba yi ku dëkkal nit ci kër ba yomal xiyam. Kon yi jëf yu yiw la mbokk yi, yu baax a baax la yoo xam ne kon nañ jàngal njaboot yi ñu xam ne jaamu Yàlla gu rëy la. Ku gasal nit bàmmeel ñëw dugal ko ca, mu dëkk ca ba yomal xiyaam, mel nga ne ku am kër jox ko nit mu dëkk ci ngir Yàlla, tuyaaba ju toll na ngay am. Kon yu mel noonu it nañ ko bàyyi xel mbokk yu baax a baax, di jàngal suñu njaboot yu mel noonu ba ñu mën koo taxawee na mu gën a mate, gën a rafete. Nit ñi faatu ñu leen di suturaal ci anam gëm gën a mate. Waaye bàyyee ko rek ko njëkk a jot doo lijjanti sax ku ko doon sang, loolu mën taa bàyyi xel. Te it am na ñoo xam ne màggat moo xam ne moom ci boppam dañ ko war a taxaw it, boo ko dee sanguloo nit yaa ko tooñ, xam nga ne mën ko sang. Kon ñi toll ci kàttan, doon ndaw, doon nit ñu yiw, ñu yar leen, jàngal leen, ñooñu lañu war a jàngal sang. Ñu xam ne jaamu Yàlla gu réy gii la, yiw yooyu ci nekk njëkk leneen di ci nekk. Loolu jàpp naa lu mat a bàyyi xel la. Kon buñ ko sangee ba noppi ci anam googu ñu wax, loolu nag dañ ciy dégg ne kon mënta gaaw yenn gaawaay yi mbokk yi. Bi ci des mooy kon nañ ko sàng ci saasa. Kenn du sang néew teg ko noonu di ko gaaral noonu, déedéet, nañ ko fomp, bu noppee daf koy sàng ci saasa. Càngaay it nag lu weex a ci gën, càngaay it mu tóol moo ci gën. Càngaay li it nañ ci sotti gëtt, xër ko cuuraay ba mu ànd ak xet gu neex, door ko ko sàngee. Nit ku ne nag ki la doon dundal bi ngay dund, boo faatoo moo la war a sàng. Nit ku ne ki ko doon dundal bi muy dund, bu faatoo moo ko war a sàng. Ba mu des boroom kër ak soxnaam. Fuqaaw yi nee ñu nit sang soxnaam warut ko, ndax dundal gi mu ko doon dundal sëy bee taxoon, bi mu faatoo sëy ba tas na. Xëy na loolu nag moo ne ci téere yi, waaye nag ànd ak ni muy dund ba faatu ñun la kay sàng ko nga lànk moom, jàpp naa ne jullit bu pas-pasam dëgër du ko def. Waaye nag bu ci xëccoo amoon dem ci yoon nag, li téere yi jàngale mooy sàng soxna warut borom këram. Ñu sàng ko càngaay lu tool, bu dee góor juróom, bu dee jigéen juróom-ñaar. Anami càngaay yi nag, bu dee ci mësëb bi dañuy wax nañ ko wutal mbubb, bu dee góor wutal ko tubéy, wutal ko kaala goo xam ne day am luy lang muure ko bët yi, door a wut ñaari morso laxasa. Kon boo jëlee mbubb mi, tubéy gi ak kaala gi mu ñett, ak ñaari morso ñu koy laxase muy juróom. Bu dee jigéen nga wutal ko muuraay, wutal ko mbubb, wutal ko askumba, laxase ko ñeenti morso, ndax moom lañ gën a soxla ñu sutural ko. Loolu lépp nag mën naa bàyyi xel. Wala boog anam genn gi ñuy def, nga xam da ngay teg morso, ñetti morso yi, teg néew bi ci digg bi, jël bi ci kaw takk, jëlaat beneen bi takk, bi ci des takk. Anam googu it gis na ko sànge néew. Yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam noonu lañ ko sànge woon, laxas ñetti morso daal ko ci laxas takku, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye bu dee ne bu fekkente ne nag ki faatu amul kenn, ki ko doon dundal amul lum ko sànge, amul ay njaboot yu ko man, moom itam jamaatul muslimin la war. Kon waa koñ bi fi nekk mbokk seen mbokk faatu, ñooñu nañ dajale jëndal ko càngaay, xam ne ñoom la war. Buñ ko sàngee nag, teg ko ci ak jaat, yóbbu ko fañ koy jullee. Bu dee néew bu jigéen, nañ wut lu muur jaat gi, nañ def lu mel ne xubba, këpp ko ci kaw muur gi, jaat gi, ba noppi nag muur loola ak mbalaan. Loolu lu ñu war a bàyyi xel ci bokk. Yàlla daa bëgg ko suturaal jigéen ci anam yépp, ba bu faatoo buñ ko teg nii rek teg ci kaw jaat indi tëral ak mbalaan sàng, déedéet, na am xubba bu ko muur nga xam ne kenn du gis jëmm ji. Ba noppi nag loola it nañ ko muur ak mbalaan. Loolu moom la ñu santaane ci bu nit fa di jigéen. Ñu indi nag fi ñu koy jullee. Buñ dikkee di ko jullee it nag, jullee gi it fardu kifaaya la. Ki gën a yey ci julleem néew mooy ki néew bi wax ne su ma faatoo na ma diw jullee, ngir yaakaar barkeem. Ndax am na ñoo xam ne Yàlla dafa def ci ñoom ku ñu ji jullee ñaanal la Yàlla yërëm la, kooku moo gën a yey ci jullee.
Ñu jàllee ay njabootam, doomam, sëtam, baayam, ay bokk noonu. Waaye daal ki mu wax ne na ma jullee bu ma faatoo moo gën a yey ci mu jullee ko. Mbokk yi, sa mbokk faatu nga teewe jullee gi it am na solo. Yonent bi salaam nee na ku teewee jullee bu néew, fekkee ba ñu jullee ko, am nga aw dog ci tuyaaba. Boo fekkee rob ba, am nga weneen dog, muy ñaar. Ñu ne ko dogu lan? Mu ne dog wu toll ne doj. Am ci riwaay boo xam dane wu toj ne jabalu Uhud. Mbokk yi, loolu am na solo suñ bàyyee xel ne yowmal xiyaam jëf yépp dañ leen di peese ci ay balance. Ku am yiw wu toll ne jabalu Uhud ñu tegal la ko ci balance, am na solo. Te teewee robu mbokkum jullit, teewe denc ga, dana tax nga am ñaari dog ci yooyu. Kon bokk ci julli gi am na solo. Jullee gi nag ñeenti kàbbar lay doon ginnaaw yéene. Aji jullee ji li muy yéene mooy jullee néew bii mu tiim. Du jëf sart mu xam góor la wala jigéen, du jëf sart mu xam lu mu tudd, waaye na xam lal kii mu tiim lay jullee. Bu ko xamee nag baax na, waaye bu ko xamut it na yéene rek jullee kii mu nekk, kii mu tiim nii. Bu dee kenn mu yéene kenn, bu dee mbooloo mu yéene mbooloo mi. Bu kàbbaree benn kàbbar, ñeenti yoon lay kàbbar. Diggante kàbbar bu ne ak morom ji mu ñaanal néew bi, waaye ñaan goo xam ne sant Yàlla ak julli ci Yonent moo koy jiitu. Loolu mooy mazhab Imam Malik. Bu ñeenti kàbbar yi matee mu ñaanaat, daal di sëlmal, sëlmal bu woyof boo xam ne moom ma ilimaan dana ko dégg ak ñi ci gin ak ñi ko ñi ne ci moom genn ginnaawam, waaye maamoom bi moom seeni sëlmal ñoom dong ñoo koy dégg. Buñ ko mënee it ñu def ko ñetti sàppe gën jaa néew. Am na xadis bi wax ne ku ñetti sàppe jullee ñu jéggal la. Baax na it yooyu di ko bàyyi xel. Gën jaa néew sàppe yi man ñett. Mbooloo mu bari mi it baax na. Buñ mënee yëgle nit faatu, xëy na taxaw ca kaw ci jàkka ji di yëgle ca kaw ni diw faatu na la ñuy tere, waaye mën ngaa dem jege nit ñi, wala rek jokkookaay am na, woo nit ñi ne leen diwoo faatu, waxtu sàngam lañ koy jébbal boromam. Tàgge gi lislaam bi tere mooy jamonoy ceddo ga, jaahiliya, bu ñu daan tàggee dañ daan yuuxu di kañ waa ji faatu, di tudd ay bakki maam. Loolu la lislaam bi tere. Waaye wax rek ni diw faatu na, waxtu sàngam lañ koy jébbal, kenn terewu. Dañoo bëgg sax nit ñi ñëw nag, ndax luñ gën a bari di ko ñaanal Yàlla, di ko jéggalu seen borom, Yàlla mën ko jéggal. Ndax jullit ñu bari dajaloo ñëpp di ñaan di jéggalu am na solo. Waaye mbokk yi, ku teew ci armeel na nga jéggalu ki faatu. Bari na ñuy teew di ñaan ak mbooloo mi rek, daanaka duñu wax dara. Waaye jàppal ne sa mbokk faatu, soxla lool nga dimbali ko tey. Kon ñaanal bari la nga fay nekk di waxtaan ak lu ne nga dugg ca, del teewlu di ñaanal ki faatu, del teewlu di ñaanal ki faatu. Bu dee ki ñu jullee góor la, ci masabu Malik moom fi tolloog ndigg li la imam di taxaw, daan do ko lu jege 50 centimètres, ni sàpp ci ginnaaw. Bu dee jigéen mu tax fi tolloog mbagg yi. Xadis ñëw na ci ne yonent bi salaam jullee na ak jigéen taxaw fi tolloog ndigg la. Ñoom dañuy wax ne booba jaat gi ñu wax ni nga xam daa am néew bi lu ñu ko war a këpp ba kenn du gis yaram wi, boobu amagut. Yonent bi nekk sutura si, mbooloo mi ci ginnaaw duñ gis néew bi, moo tax mu taxaw ci ndiggam. Waaye bu yi amee kon moom la ñuy taxaw kon fi tolloog, ndax musal ki koy jullee muy xalaat loo xam ne waru koo xalaat. Loolu ba tey mi ngi ciy suturaal jigéen ak sori xalaat yu ñaaw, moo tax ñu wax loolu. Jullee gi it nag, kàbbar bu njëkk bi muy kàbbaru xalma, ci la ñuy yëkkati ay loxo. Ci masab Maalik yi ci des yépp da ngay kàbbar képp, doo yëkkati ay loxo. Am na luy xew nit ñi di ko def, loo xam ne moom kenn waxul ko, njuumte la. Ñi wax ñaar rek am: kàbbar bu njëkk bi rek nga yëkkati say loxo, yi ci des da ngay kàbbar rek. Ak ñu ne kàbbar bu ne da nga yëkkati say loxo. Waaye am na nit ñoo xam ne li ñuy def kenn doon nii la ñuy def nii, lii moom dara kenn santaate wu ko. Kàbbaral yëkkati say loxo mu tolloog say nopp mbaa say mbagg mbaa nga bañ a kàbbar, waaye yëngali loxo moom kenn santaate wu ko. Loolu ñu bàyyi ko xel mbokk yi. Ci bu dee masab Maalik nga tënk moom, kàbbaru armal bi képp nga yëkkati say loxo, yi ci des waxal allahu akbar, jàng li nga war a jàng. Li gën a néew ci lu ñu ñaan lépp néew nag mooy yow borom bi Yàlla na nga ko yërëm te jéggal ko. Ku man ñaan ak yoon Seydina Abu Hurayra nag moo gën ci masab bi.
Waaye ñu bàyyi xel, mbokk yi, ne jullee néew ak sang néew ñoo bokk at, ñoo taxoo it. Képp ku yoon ne nañ ko sang, danañ ko jullee. Ku yoon ne deesu ko sang, deesu ko jullee. Ñi dul sang bokk na ca ku doon jihaad, ñu woote toolub xare, ñu jihaad yoonu Yàlla, ku ca faatu jërul sang, moom àjjana la jëm, ñaan dara jëru ko. Yéeréem yam sol lañ koy suulaale noona bu dem àjjana. Naka noonu liir bu juddu te indiwaalewul bakkan, kenn du ko sang, kenn du ko jullee. Naam, danañ raxas deret ji, danañ wut ab morsa laxas ko ca, waaye suule ko noonu. Waaye nag ku juddu jooy ba xam ni doon na dund, lu dund gàtt gàtt, bu fekkee dund na rek moom danañ ko defal li ñuy defal jullit ñëpp. Naka noonu ku faatu woon te la ëpp ci aw yaramam feeñu, Yàlla tere aw rabu àll lekk ko ba ba muy feeñ, ay loxo ay tànk dong lañ gis, kooku kenn du ko sang. Nañ dajale ya feeñ, laxas ko ci morso, dem su jibbal ko borom. Ñooñu duñu leen sang, duñu leen jullee. Jullee dañ ciy sart la ëpp ci yaram wa nekk fa. Ci masab Malik biir jàkka deesu ci jullee néew. Ci masab Malik biir jàkka kenn du fa jullee néew. Jullee néew nag, mbokk yi, dagan na ci waxtu yépp, guddi ak bëccëg, ba mu des waxtu yi mooy bu jant bi lang jëm ci so, ba muy tàmbalee so, sib nañ ko fa jullee néew, sib na nit ku fa suul ab néew. Loolu mat a bàyyi xel. Waaye ginnaaw tàkkusaan moom, bu ñu door a sëlmal tàkkusaan, kenn ci mazahib yi ñu xam terewu ci jullee néew, kenn terewu ci jullee néew. Waaye nag boo ko xëccee mu yéex, léeg-léeg nga dem ba waxtu wañ maye woon jeex, wala boog bu waxtu wa jeexut it, boo jullee ba noppi, waxtu wa nga koy suul moom waxtu wuñ tere la. Amma jamono jant bi fenk ak bi muy so, waxtu woowu jullee ci ne dafa xaraam. Waaye ginnaaw tàkkusaan ba ba jant bi lang, manis naa jullee néew, manis na ko fay suulit. Bu xasee jegee lang, bu kenn julleeti néew, bu kenn suul néew waxtu woowu. Moo tax it léeg-léeg ñu war a bàyyi xel ginnaaw tàkkusaan yi ñu yeexee léeg-léeg ba sori, nga xam ne buñ ko jullee ci mujjug waxtu wi it, suul ga moom ci waxtu wi ñu tere lay doon. Loolu mën naa bàyyi xel. Buñ jullee suba it ba ba muy leer, xëy na fii loolu yombut, ndax isfaar bu dee ci yeneen réew yi day yàgg, waaye fii moom suba ak isfaar dañoo sësaloo daanaka. Waxtu woowu bu xasee leer, kenn dootu jullee néew ba ba jant bi fenk jëm kaw. Waaye bu xasee yor yor nag, manis naa jullee néew. Kon guddeeg bëccëg, loolu mat naa bàyyi xel. Ginnaaw tàkkusaan kenn terewul jullee néew ci masaayib yépp, ndax waxtu yi ñuy tere naafila yépp dañuy am yuñ ci sert, yuñ ci settee, bokk na ci jullee néew ak yeneen yu demee noonu. Waaye yonent mu ne ñetti waxtu yi deesu ci, dañ ciy tere jullee néew ak rob ci ku faatu. Bokk na ca ginnaaw buñ jullee suba bam leer, naka noonu bu jant bi lang ba ba muy so. Waxtu yooyu kenn du ci jullee néew, mbokk yi, waaye kenn du ci suul ab néew. Nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel. Suul yi nag yóbbu ci armeel ya lu raglu la. Képp koo xam ne bëgg nga waaru, bàmmeel doy na waare. Noo mën a toll, ñu gasal la loo xam ne buñ ko tiimee dañuy jàpp ne xajoo ci, fexe ba dugal la la ci, suul la, wacc la fa dem, ku mu waaru dara mëntu la waar. Loolu moo tax ku ne war na dem ci armeel di fekki rob yi, waaye di waaru li ne ci sa bopp ci àdduna ak jaay lu amut mu dañ, ndax foofu rek ngay mujj. Noo mën a toll, foofu ngay mujj. Loolu nañ ko bàyyi xel. Ñaari anam nag moo am ci ni ñuy suulam néew: li ñuy wax laxd ak li ñuy wax shaq. Laxd bariwut fii, ndax bu dee suuf su dëgër lay am, da ngay gas am pax niñ ko baaxoo def fii, ba noppi nag ci penku nga gasaat fa meneen pax ci xibla bi, ba néew ba xaj fa, nga dugal fa néew ba, jël lu mel ne li ñuy wax labin, nga xam ne mooy karo yu mag yi tey, sësale ko ci moom, làq néew bi, nga xam ne pax mee gasoon boo koy suulaat paxum kese ngay suul. Loolu mooy li gën bu fekkee suuf si dëgër na. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam noonu lañ ko dencee. Bi mu génnee àdduna, ñaari gaskati néew ñoo nekkoon Madina: Abu Ubayda Amir ibnu Jarrah ak ku ñuy wax Abu Talha Zayd ibnu Sahl. Abu Ubayda moo daan gasal waa Makka, te moom shaq la xamoon, mooy ñaari kër li ñuy tudde fii ñaari kër. Da ngay gas pax mu yaatu, gasaat ci digg ba suuf meneen pax. Abu Ubayda waa Makka la daan gasal, noonu la doon gase.
Abu Talha moo nekkoon Madina di gasal moom laxd bi. Saxaaba yi woote nuñ luñ koy defal, ñu ne Yàlla, Yàlla na nga tànnal sab yonent li gën. Daal di yónnee Abbas radiyallahu anhu, yónnee ca Abu Talha, yónnee ca Abu Ubayda. Yàlla dogal Abu Talha njëkk a ñëw, ñu ne kon moom la ko Yàlla tànnal, moo ko gasal laxd, ñu denc ko ci sallallahu alayhi wa sallam. Kon laxd moo gën. Waaye bu dee yonent alayhi salaam it yokku na ci waxoon ne al laxdu lana wa shaqu li gayrina. Am na ñu ko firee ne ñun ñi dëkk ci suuf su dëgër laxdoo gën, ñeneen ñu dëkk ci suuf shaq. Am ñu wax ne jullit yi ñoomam laxd, ahlu kitaab moom shaq. Lu ci nekk dégg nañ ko noonu. Waaye li leerul daal, xam nañu bari xamuñ ko moom, mooy li ñuy def ci barab yi bari, gas mel na pax teg ci néew bu sotti suuf ci kawam directement noonu. Ñaari xeeti yi daal lañ jàng ci téere yi ne bu ñuy suul ab néew nañ ko laxd mbaa ñu shaq. Bu ñu mënta def laxd nañ shaq. Ci shaq bu ñu ko defee mooy gas mel pax ci digg bi, bu ñu ci dugalee néew bi dañuy wut labin yooyu ñu waxoon, lu mel ne ay karo yu mag, muure ko pax mi ba nga xam ne booy suul pax mi moom doo gis néew. Loolu it maa ngi gis ne ñiy defar yi ñuy xàmmee néew ba yooyu lijjantiwaale woon yu mel noonu doon na baax, ndax garab yi ñu dagg moom garab dañ koy jariñoo, waaye ku faatu ñu dagg garab dana tax bu yàgg garab dootu dund. Waaye mën nañu defar tey yu mel ay labin yu mel noonu di ko limaale ci bagage yi nga xam ne moom la ñu waajal néew bi, ñu xam ne bàmmeel bi ñaata labin moom la soxla, ku faatu ñu indiwaale la ko, moo gën bant yi ñuy wër te mooy cosaan. Lu mel noonu it du mën a nekk la. Boobaa dana dimbale nit ñi, te it dana tax bu ñu koy suul moytu sotti suuf directement ci kaw. Lu mën a xew nag, def nit ci gaal di ko suulaale moom lépp ko gën, lépp ko gën. Xanaa ngànt am ñun la mënuñ su ko daje, bu ñu ko dajee mu explosé wala yu mel noonu. Ñu bàyyi xel loolu mbokk yi. Bàmmeel it jërul xóotal, sax na ne kaw suuf mu ëpp yërmaande biir suuf. Gas nanga met ci suuf ngir suul néew, déedéet. Nañ gas loo xam ne du xeeñ, rab du ko mën a sulli, waaye jërul muy gudd yenn xóotaay yi nag, yenn xóotaay jëru ko, ndax kaw suuf mu ëpp yërmaande biir suuf. Nit it bu faatoo fa mu dëkk ñu suul ko fa mu faatoo moo gën a yey, fa mu gën a fa mu dëkk moo gën a yey, ndax gaaw a jébbal, gaaw a suul nit bokk na ci li ñu taamu. Waaye nag dagan na tuxal ab néew ngir ngànt aajo. Nit koo xam ne ay bokkam ña nga dëkk bi rab sàngam nga bëgg fa yóbbu, wala foog fiñ fii mu nekk ragal nañu bu ñu ko fi bàyyee lor mën naa am. Moo tax nit mën naa faatu ñu suul ko ba noppi suliwaat ko, bu ñu ragalu ci suuli ko lor, ni ki dañ koo suul ci pegg géej, bu yàggee ndox mi dana ko suli, mën nañ ko suul yóbbu feneen. Wala suuf soo xam ne dañ faa yaakaar barke, yaakaar fa yërmande Yàlla, ndax lu baax la fa nekk. Ci yu mel noonu sañis naa tuxal ab néew yóbbu feneen. Dañuy tere it nag nit bu faatoo ñu suul ko ñuy tabax fi mu nekk. Bu fekkee armée la yu ñëpp bokk moom, tabax ko dëgganul, ndax ki faatu liñ ko suul la ci moom, kon la ngay tabax àq jàmbur la. Bu fekkee it puukarewu ki faatu moom nii la toll, yëngut ak nit ñi, kon nañ ko tabaxal lu wuteeg nit ñi, loolu bu waa dëgganul. Amaa bu dee ngir xàmmee ko dong te fiñ ko suul suufama àq keneen néew fi, loolu fuqaawu Maliki daganal nañ ko. Bu puukarewu taxut, jëloo alali jàmbur jox ko, jëloo àq jàmbur jox ko, fuqaaw yi neen dagan ci Maliki. Mbokk yi, nit bu faatoo ba ñu suul ko ci bàmmeel, bàmmeel ba xubus la, waqfu la ci moom. Fii ak lu bokk ci néew baa ngi ci, kenn sëñ te tasarruf baa bi leneen. Yàlla na Yàlla doolu yërmaande Cheikh Mamadou Cheikh Sidil Muxtaar. Bi muy tëj armée li, ñëpp xam nañ ne ñi ngi doon xotti war ma ay julli yu bari, fekk nit faatu ñu daal dajale yaxee toj nangam daal di suul keneen. Bàmmeel waqfu la ci borom, fii ak lu bokk ci moom ma nga fa, wari su caa def leneen, wari su caa def leneen. Bu seeyee ba jax tàkk nag, mani sa faa suul keneen. Waaye nañu moytu dox ci kaw bàmmeel, toog ci kaw bàmmeel. Moo tax armeel it nos ko baax na lool. Léegi ñu def baqiya am nosu tegu ci yoon, lu am solo la. Yal na Yàlla dëgëral mbokk yi koy taxawee, waaye yàlla na Yàlla dëgëral kilifa gi joxoon digal yi.
Yal na ko Yàlla sàmm, doon ko yërmande. Kon bàmmeel des ci toog, te loolu bokk na ci li dim nit ñi wutal ko ay yoon ak i jaar ba kenn du joggi ci kaw bàmmeel. Bu ñuy yóbbu ab néewit nag, li gën mooy ñi koy robi nañ jiitu, ndax da ngay tiinu ki ngay tiinu, da nga koy jiitu fa nga jëm. Nañ jiitu, dox moo gën su ngànt amul. Waaye mel ne lu so barab yu sori yi nag mën na saa dugg, waaye nañ waaxu. Bu kenn yor ab néew dox ndànk, bu kenn yor ab néew di yëkkati kàddu, ak kàddu ga nga yëkkati lu mën a doon. Laa tutbaul janazatu bi sawtin wala naar. Nee na ab néew kàddu du ko topp, sawar du ko topp. Mbokk yi, li ñu soxla bu nit faatoo, ñëpp ne tekk di xool néew bii, di xalaat bi muy ànd ak yow tey ma nga ne ñu tekki gaat di ko suuli, yow kañ ngay dem? Loolu la ñu soxla ci nit. Waaye yëkkati ay kàddu di jàng ak di zikkar ak yépp dañ koy tere. Ñi ñaa ngi koy def rek nag, waaye lu ñuy tere la. Waaye tekkeeral jooju, kenn koy di xalaat sa bopp, kañ la sa bis di ñëw, waa ji fu mu jëm, lëndëm ngañ ko nar a yóbbu, loolu lañ bëgg nit ñi di ci xalaat. Moo tax néew deesu ko topp ak kàddu, waaye deesu ko topp ak sawara, ndax gàddu gu ñaaw la. Jigéen nit buñ koy suul, buñ ñëw rek daal di teg noonu, nañ wut mbalaan tiimale ko ba nga xam ne ñene ci biir dong ko gis, ñi ci bitti bu ñu seen dara ci moom. Loolu lépp ci wormaal ko ba tey la bokk, ndax buñ koy teggi di dugal dara mën naa feeñ ci yaram wala mu feeñ ci mbalaan càngaay la. Loolu lépp lañ bëgg mu làqu. Kon naam ñu ko tiim, tiimale ko dara. Buñ dugalee ci pax mi, defar ko noonu ñu ko baaxoo defar, yamale ko, def yépp, defar bopp bi, defar yépp, tekki takkoon yi, teg labin yi nag ba kenn gisatu ko, ñu door a nag suulaat pax mi. Buñ koy suul nag, ku ne ca wet ga bëgg nañ nga jël sa ñaari loxo tibb suuf ba mu fees. Bu njëkk bi nga ne minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxraa. Nit ñu jege jàpp ci, jàpp leen ni mu lay suul ko. Bàmmeel it dañuy bëgg ñu jegeenal ko, yëkkati ko tuuti mu nekk jigéen ñu xàmmi ko. Ñaanal ko néew bi, bismillah wa ala sunnati rasulillah. Ñaari néew it kenn du leen boole ci benn bàmmeel lu dul ngànt am. Ñu bari faatoondoo te xaju fi, mën nañoo gas benn bàmmeel dugal ci ñëpp, waaye ngànt koy waral. Mbokk yi, mbokk mi faatu na, suuli nañ ko, wan nañ ko ginnaaw. Yonent bi salaam nee na balaa ñu ko doon suul di dem, keppet keppet seen dàll yi dana ko dégg, dañ koy dekkal, malaaka yi ñëw tàmbali ko laaj. Taxawaay bu raglu la mbokk yi. Kon foofu nañ ko ñaanal Yàlla yërmaane ak njëggal. Luñ mën a wax lam gën a aajowoo mooy yërmaane Yàlla ak njëggalam. Nañ ko ko ñaanal, ñaanal ko tasbiit, bu ko malaaka yi laaj mu am lu mën a wax, wax ju leer. Nañ ko ñaanal loolu, moom lañ gën a soxla foofu. Ku xam ci moom lu baax it na ko seere, ndax bu jullit faatoo lépp luñ ko seereel ci lu baax Yàlla da ciy sukkandiku àtte ko ci loola. Waaye ku xam safaan noppil, ku xam safaan noppil, suturaal ko ndax Yàlla suturaal la. Jeexal na ci àdduna. Foofu mooy bàmmeel di man awwalu manzil min manazilil axira. Waaye nag du kër gu mujj de, yóbbu na ko ci kër gu mujj, loolu njuumte lu rëy la. Ñi gëmul dekki ñoo koy wax. Bàmmeel mbokk yi du kër gu mujj, ab jaarukaay la. Kër gu mujj mooy sawara mbaa aljanna. Moo tax ñuy wax naan fulaan nangam ila mathwaahul axir, ab jullit waru ko wax. Luñ jëlee ci noon yi la. Ñi gëmul dekki ñoo naan al mathwal axir. Maswal axir du bàmmeel de, jannatun aw naar mooy maswal axir. Waaye wàccuwaay bi jiitu ab jaam di wàcc ci àllaaxira mooy bàmmeel. Bu fa génnee yóbbu ko ci ëtt ba àtte ko, bu ñu noppee yóbbu ko fu ñu koy yóbbu. Léegi nag mbokki néew bi suuli nañ seen mbokk, dellusiwaat, lu leen war? Nañ muñ te xam ne Yàllaa ko indi woon. Kenn ci ñoom ba muy ñëw, kenn ci mbokk yi ku ko yëgoon amul. Yàlla mi ko jël yóbbu ko. Nañ sàkku tiyaaba, ñaan Yàlla mu doon aw yiw. Ibrahima salaam nee na amul benn jaam boo xam ne musiba dana ko dal mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ne Yàlla, Yàlla nag ma bindal tiyaaba ci musiba mi, wuutal ma lu ko gën, Lu dul Yàlla dana ko defal loolu. Kon ku faatule ñaanal Yàlla, waaye bu kenn def albukaau, kenn jooy, yëkkati kàddu way sama nangam ak kenn wax loolu. Ronxoñ yuy génn nag, sab xol di metti, nekkul ci sa loxo. Yonent Yàlla Muhammad, keroog ba Ibrahima doom génn àdduna, dañ koo gis ronxoñ yi génn, mu ne: al aynu tadma wal qalbu yaxzan, waaye wala naqulu illa ma yurdi rabbana. Bët yi mën naa taade, xol bi mën naa am lu muy yëg, waaye du mu wax mukk lu neexul Yàlla. Kooku nag mooy royukaay bi. Kon ku mën a faatale ak ku mën a doon, lu mu rëy rëy fi yow, xamal ne dafay ñëwoon, ab diggam jeex, day dem. Sax ci àdduna mënta nekk, amul njariñ, jëru dikku ñaan. Bokk na ci njuumte yi nit ñi def, di ñaanal kilifa naa ko Yàlla na nga fi sax ba kañ? Amul njariñ, mbokk yi. Bokkul ci teg yéen ay diggante jàmm ak boromam, ñaan ko loo xam ne du ko def mukk ci àdduna. Kenn it bëgg fee sax, ndax bu ñëpp demee loo fi def? Ñu maytu loolu, mbokk yi, baax a baax. Waaye nit faatu la it, lu siiw fii ñëpp di ko def, nañ xam ne gënul de. Dem ubbi magasinu ka faatu, jël ceeb baag diw gaag nangam, togg ay ñam séddale nit ñi, du sunna de. Am na ci saxaaba yi ko waxoon ne ñun dajale nit ñi di leen jox ñam ci bisub dëj, ci niyaaxatu lañ ko jàppe woon. Dañ koo jàpp ne li lislaam tere woon mooy nit faatu nga di ko yuuxoo ko yuuxu, ci la bokk. Liñ bëgg kay mooy ña den ak moom, den ak ñoom, ginnaaw seen mbokk faatu te lu ñoo togg, nañ togg yit leen. Waaye li am fii nag mooy nit mooy faatule, jël magasin ba dajji ko, togg ay ñam jox nit ñi. Li ci doy waar, mbokk yi, mooy ñam woowu ngay joxe, ku ko moom? Bu fekkee ne ki faatu bàyyi na fi ay jirim yu ndaw, ay doom yu ndaw yu majeuragul, ku ko lekk, lekk nga alali jirim. Ñam woowu ku ci lekk, lekk nga alali jirim. Te alali jirim moom, borom bi waxoon na ko: innama yakuluna zulman. Bàyyi xel loolu: inna alladina yakuluna amwala zulman innama yakuluna fi butunihim naara. Kon yooyu nañ ko bàyyi xel. Su mënta ñàkk, mënta ñàkk, na ay mag dajale seen alal ñoom togg jox nit ñi. Te boobaa la gën mooy nañ ci yéene sarax, jox ko fuqaraaw yi ak masaakiin yi. Waaye dajale ñoo xam ne aajo wuñ ko, di leen ko jox, ni yaaxatu la gën a jege ci def lu baax. Xanaa gan gu jóge feneen, mu leer ne mënta ñàkk lekk, waaye ñi dëkk ci dëkk bi moom, ñam nañ bàyyi xel ñam yooyu, mbokk yi. Jël magasin mu faatu, waa ji bi mu faatoo la noppee moom alal ji daanaka la ci des. Kon njaboot gi ko moom, am na ci ñoo xam ne seen alal kenn suñu leen ko dugalal fu amul njariñ, te foofu amul njariñ. Bu dee mag nag, ñoom moom seen alal xëy na. Moo tax loolu moo tax bàyyi xel, mbokk yi. Nit mënees na koo tënj 3 fan. Góor mbokkam mën naa faatu moom 3 fan yoo xam ne rek day yërëmtalu di xalaat néew, waaye bu 3 fan yi jeexee nag na dellu ci liggéeyam. Jigéen rek mooy tënj borom këram 4 weer ak 10 fan. Kon ñu bàyyi xel jaale it nag, danañ ko def, danañ ci ñëw. Waaye faatu na, jébbal nañ ko boromam, ñëw nañ ci kër gi. Bu bis boobu jàllee, luñ gën a gaaw ci man ko miraas, séddale àq yi, ku ne jël àqam, nañ ko def. Yeexal miraas dana waral nit lekk àq jàmbur, ndax bu dee kër gu moomoon am njaboot yoo xam ne ñëpp dëkkuñ fa, ña fa wéy dafa dëkk, ñi ngi jëfandikoo àqi seen morom, ndax ñoom ñëpp ñoo ci yem tey. War nañ koo séddale, kenn ku ne xam li moom, ngir kenn bañ a topp àqi kenn. Kon miraas moom, gaaw leeral mbiram, lu mu gën a gaaw ñu miraas ko moo gën. Loolu bokk na ci yi nga xam ne war nañ ko bàyyi xel am néew. Léegi nag jullit yi moom, lu leen war ci ab néew? Nañ koy ñaanal, nañ teew ci rob ba. Góor mën naa teew, jigéen ju màggat te mel ni ku lislaam bëgg mën naa teew ci rob. Nañ teewe suul ba, nañ dem jaale ji ay mbokkam ci biir 3 fan yi. Nit bi mu faatu ba 3 fan, ku ne ci dëkk bi mën ngaa dem jaale ji. Jaale ji mooy lan? Fàttali ko li ko dal, ànd ak moom tiis wi. Ibrahima salaam daana wax nit bu di faatu mu ne ko: Yàlla lu mu jël moo ko moom, lu mu joxe moo ko moom. Lépp lépp it na ngeen xam ne ci digg la, diggam agsi rek. Ñun ñi ñëpp it dañuy xaar sunu dig. Ne ko muñal te sàkku tuyaaba.
Yàlla na Yàlla mag réyal sa tuyaaba, Yàlla na Yàlla rafetal sa dëfal. Baat yu mel noonu mooy jaale. Xëy na ci suñu aada la bokk nag, jël alal di dimbalee ki faatu. Bu dee ngir Yàlla kese tax, baax, dara nekku ci, ndax aw yiw la bu dee ngir Yàlla. Amma bu dee lu ñuy faylanteeg di ko leblante moom, ngay xaar moom mbokkam faatu mu fay la ko, subaa nag baaxut. Mbokk yi, nañ bàyyi xel yooyu, nañ bàyyi xel yooyu. Ku faatule néew doole, ñu dajale alal dimbale ko, dara nekku ci, waaye nag Yàlla tax kese, subaa nag mën nañ ko nangu ci anam googu. Bëgg nañ it ñu defar aw ñam bu nit faatulee, ñoom togg waru leen, waaye ña dëkk ak ñoom ñoo war a togg yóbbul leen. Ña dëkk ak ñoom ñoo war a togg yóbbul leen. Ba Jaafar faatoo, Yonent bi islam daa waxoon ne defar leen aw ñam yóbbul kër Jaafar, ndax am na lu leen soxal ba tëlu ñoo togg. Bàyyi xel loolu, mbokk yi. Bi ci desit nag, waa ji faatu na, jébbal nañ ko boromam, seen relation dëggudde dee ko fàttaliku ci ñaan, di dem ci armeel di ko siyaare, di siyaare jay des. Yonentu noonu na tere woon naa leen siyaare armeel, waaye dee leen ko siyaare ji, ndax day fàttalee àllaaxira. Ndax waxoon naa ko fi, dinaa ko waxaat, armeel li tax mat a bàyyi xel, nit ki nu mën a mel bu fa duggee rek, bu dee jullit, bu génnee dana wute na mel. Ndax loo mën a jaay rek, am na koorom mu tëdd yor yoroon lu ko ëpp, di xaar dig boo xam ne ak seegut te xamul lu Yàlla def ci moom. Foofu ku génn, loo baaxoon da nga ko yokk, loo doon moytu ab safaan da nga ko yokk, loo doon woyof da nga gën a woyof. Am na benn waykat boo xam ne jullit nit ki buy dox ci kaw suuf nee na doxal ndànk, sa maam ya fi nekkoon ci aadama mën a gën anañu ñooy suuf si ngay joggi, kon joggeel say maam ngay joggi, doxal ndànk. Nit du rëy rëy lu, mbokk yi, nit du puukarewu, ndax di jogge ci kaw maamam moom di ko ndamu am solo. Li may mujje nag mooy yi nga xam ne màndargay mujj gu rafet la, Yàlla na ko Yàlla defal. Bokk na ci ku faatu du muy faatu mu tudd ñaari baati seere yi. Ku ko faatuwaale, insha Allahu taala aljana jëm, ndax Yonent bi alayhi salaam moo ne ku laa ilaha illallah nekk kàddu gi mujj ci aw làmmiñam dana tàbbi aljana. Ku laa ilaha illallah nekk kàddu gi mujj ci aljana mu tàbbi aljana. Ku faatu ñu xool jëba mu ñaq, nga xam ne aw ñaq la faatuwaale jëbi, màndargam tàbbi, màndargam baax la. Yonent nee na mawtul mu'min bi araqil jabin. Bàyyi xel loolu, mbokk yi. Guddik aljuma ak bëccëgub aljuma ku ci faatu, Yonent nee na ma min muslimin yamuutu yowmal jumaati illa waqaahu llahu fitnatal qabr. Ku faatu bëccëgub aljuma mbaa guddik aljuma, Yàlla musal la ci fitnay bàmmeel. Yooyu ay jullit buy def lu baax ba Yàlla dogal ak faatoom dajeeg loolu, loolu aw yiw la woo xam ne màndarga mu rafet la. Naka noonu bu ñuy jihaad, ku shahid faatu ci toolu xare ba di aar diine ba Yàlla moom la fa, àjjana nga jëm. Moom sax kooku deesu ko sang, deesu ko jullee, soxlawu dara, ndax yi ñu ko def yépp ngir bëgg mucc, mucc na. Wala nga doon def ribaat di garder fenn ngir noonu fee tàbbi ñu rey la fa, yaa nga aljanna. Wala peste am, ndax Yàlla léegi mu wàcc ay natt ay jaam, peste yi am ay choléra ak ñoom seen, ku ca faatu shahid nga lañ lay jàpp. Moo tax léeg-léeg, mbokk yi, aw tiis dana am, waaye fekk moo gën ci borom. Am na wéradi gu ñuy wax jàngoro ju ne ci biir, xëy na suñ jamono tey mën nañ ko tudde ay cancer yu mel noonu. Sax na ne ku loolu rey it shahid nga. Ku lab faatu ci ndox shahid la. Ku ab tabax màbb ci kaw mu faatu shahid la. Ku dee ci ak lakk shahid la. Jigéen ju am doom faatu shahida la. Yooyu mbokk yu metti la, waaye Yàlla yërmandeem mu ëpp na loolu. Moo tax yooyu yëpp ku ci faatu rek mën naa metti ci njaboot gi de, waaye na seen xel dal, xam ne Yàlla da ko bëggoon a yërëm, moo tax mu faatu ci noonu. Naka noonu koo xam ne bi muy faatu ci jëf ju baax la faatoo, taxawal di julli sëlmaloo, ni ko sunu maam ju tedd ji Sëriñ Afe Mbàkke defe woon rahimahullahu taala wa anhu. Wax na ni ci taaya lu yàgg la nekk, jarbaatam Sëriñ Mor Fatou Touré moom mujj àggale taaya ji sëlmal, ndeke dem na. Loolu mbokk yi rafet la, gaat nga ko rafete nga noonu. Naka noonu jëf yu baax yépp, tiim Alxuraan di jàng ba des ca, bu ñu woote woon aw yiw nga ci yëngu ba faatu ca, yépp yu baax la.
Waaye loolu nag dañ bàyyi xel kon li ci des. Faatu ci anam goo xam ne ab terrain, ab jul bu ci faatu, ay mbokkam seen xel warut dal. Yàlla mi wax ne binduma leen ngir fo, yow ngay fo bu faatu ci terrain ba faatu. Mbir moo bañ a faatu nag mbokk yi bu ci nekk, ndax al mawtu yaati baxtatan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ bi, waxtaan wi am na solo lool. Yaakaar naa fi nga jeexalee rek xol yépp tooy na. Lii wane ne waxtaan wi solo si bari na, te it lii dafa doon lu tumuranke loo xam ne saa su ne dañ ko war di waxtaane, ndaxte day fàttalee te it day tax nit ñi gën a soññu ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Ginnaaw jaamu ko rek moo tax mu bind leen. Kon sëriñ bi, ni nga ko waxe woon ci tàmbali bi, tomb yi nga waxoon ne ci ngay jaar, jaar nga ci yépp, macha allah, yépp itam leer na naññi. Jaar nga ci wone ne faatu moom doonut lu mënta ñàkk, dafa doon loo xam ne lu mënta ñàkk la ci doomu aadama bi. Faw nit ku nekk danga ci jaar, bunt la boo xamante ni bi kenn ku nekk danga ci tàbbi. Te it bu dee ñëw nu ne lay fekk nit ki, te it ci mbetteel rek lay ñëw. Te jullit bi dafa war a doon koo xam ne kuy waajal faatu la, ndax ginnaaw bu dee ñëw dalay bett, doo xam kañ lay ñëw, nu ne la lay fekke, fu ne la lay fekk. Kon danga ko war a waajal ba nga xam ne saa suy ñëw rek fekk la ci ak jaamu suñ borom subhanahu wa taala. Kon jullit bi war na di tuub fu mu toll ngir di waajal faatu, war na di ñaan suñ borom, di zikkar, di jàng alxuraan ak di def mbooleem jëf yu baax yi, di waajal loolu nga xam ne kenn ku nekk du ci mucc. Dikk nga itam ci li war ci ki nga xamante ne bi mooy ki feebar, ki feebar bañ jàpp ne xëy na feebar bii ci la war a demee, xëy na am na yu ko war yoo xam ne war na koo def. Ba ca njëkk mooy mu yéwénal ginnaawam. Bu fekkente ne dafa am ay bor mu fay ko, bu fekkente ne dafa am àq yum yoreel nit ñi mu joxe mbooleem àq yooyu, ndax kat faatu moom day ñëw ci mbetteel. Loolu nag di lu tumuranke ci jamono ji, ndax nit day faatu bàyyi ay lëj-lëj ci ginnaawam, te loolu la ko waral rek mooy dafa defut li nga xam ne mooy santaane bi lislaam, ndaxte lislaam moom bàyyiwut benn côté ci mbooleem côté yi nga xamante ne bi moom la doomu aadama di jaar. Saa su ne nag lislaam moom day waajal wàll boobu. Kon bu fekkente ne jullit bi waaj na waajtaay wu mat sëkk, kon balaa faatoo ñëw du bàyyi lëj am ci ginnaawam. Ba tey it jullit bi war naa doon koo xamante ne bi ku rafet njort la ci boppam, boole diggante yaakaar ak ragal suñu borom subhanahu wa taala, ndaxte faatu dafa doon loo xamante ne bi lu raglu la, lu raglu la loo xam ne kenn ku nekk dana ci jaar. Ginnaaw lu raglu la nag te kenn ku nekk dana ci jaar, kon nit ñëpp war nañ koy bàyyi xel. Sëñ bi dikk ci ay leeral yu am solo, muy ki nga xam ne xëy na mi ngi waaj a faatu, nan lañ ko war a taxawoo, ci nañ ko war a suturaale ak nañ ko war a tërale ca suuf, ak melowam war a nekk, ak yañ war a dindi ca néeg ba, moo xam ay fowukaay la wala loo xam ne daa jëm ci ay nataal yoo xam ne dañoo am ay takk ndeer, wala lépp loo xamante ne lislaam day aaye, ci loo xam ne lislaam day aaye ñu def ko ca barab boobee. Moo xam jigéen la goo xamante ne bii dafa sobewu, dañoo bëgg mu moytu barab boobu. Te it ñu teewal mboole mbokk yi nga xam ne ñoom la gënoon a bëgg, moom ki nga xamante ne day waaj a faatu, ñu teewal leen, ñu di ko ñaanal, ndax ñaan gi kat lu ci am solo la, ñu di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko. Te it ñuy tudd baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, ndax malaaka yi kat ci waxtu woowu dañuy wax amiin. Buñ dajeek ñu di ko ñaanal, bu ñu waxee amiin rek, suñ borom subhanahu wa taala mën naa nangu ñaan googu. Ba tey it sëñ bi dikk ginnaaw bu néew bi bu faatoo ba doon am néew, nga xam ne Dañ ko war a waajal. Waajal boobu sëñ bi leeral ci leeral bi am solo ci sang gañ ko war a sang ak sang ga ak jullee ga ak nañ ko war a dence, rawatina wuute yi am ci niñ koy defee ci jamono ji ak ni ko lislaam bëgge. Léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne xëy na danañ di ak ragal da leen di dugal ci maanaam am néew bu faatoo duñ ko jéem a sax toppatoo, ñeneen lañ koy bàyyeel ñu nekk ca, xëy na sax duñ xam àtte ya nga xamante ni moom la ci lislaam àtte, duñ ca def lenn loo xamante ni bi xëy na noonu la ko lislaam di digle. Loolu itam àq la joo xamante ne bi ñi fi néew bi bàyyi ñoom la ko lislaam togg, kon war nañ koo sàmm ba jébbal ko boroomam ci anam gi nga xamante ne bi noonu la ko lislaam bëggee. Ci ñaanal ko, buñ ko ñaanalee ba noppi, sëriñ bi wax lu am solo, buñ ko dugalee ci bàmmeel, dafa mel ne loolu xëy na nit ñu bari duñ ko bàyyi xel, ñu di ko ñaanal, kenn ku nekk bàyyi xel ne fii mu tëdd moom mii kat, yow mii mën naa am yéen ñi ko fi indi, yow mii yaay ki nga xamante ni bi yaa fi njëkk ñëwaat. Loolu bu ko kenn ku ne bàyyee xel rek, xëy na teewlu ga dana doon teewlu goo xamante ni bi gu mat sëkk la. Waaye nit ñi xëy na buñ demee ci barab yu mel noonu, kenn ku nekk yaa ngi xalaat ci yeneen i xalaat, ñii di waxtaan, ñii yor seeni jukki di jàng, donte jàng alxuraan lu baax la, jàng xasida lu baax la, waaye itam teewlu ci waxtu woowu mooy li nga xamante ne bi moom lañ gën a sopp ci ki nga xamante ne bi mooy waajal néew boobu ngir ñu denc ko. Sëriñ bi wax lu am solo ci jullee gi, wax na, wane na niñ koy defee, waaye itam fii dafa mel ne foofu am na ab sew-sew tuuti. Fii dafa mel ne bu ay nit indee benn néew ba war koo jullee, maanaam ànd ak kenn, da ngay dem ci armée li léeg-léeg ñu ànd ak kenn, ñoom li ñuy xëntewoo rek mooy li fi ak julleewuñ ki nga xam ne moom lañu àndal rek, ñoom duñ jóg fi ñu nekk, dañuy toog rek di xaar kooku. Fekk yool bu rëy mi ngi leen di raw ci xaar gi ñuy xaar, ndax buñ xësee toog foofu rek, ku mën a ñëw dañ laa war a jullee, dañoo war a bokk ci julli ga ba keroog ka nga xamante ne bi moom la ñuy moom moo leen fa indi, ñu doogi jublu ci moom. Waaye da ci am ñoo xamante ne bi xëy na duñ ko xamee noonu, ñoom ka leen fa indi rek moom la ñuy xaar ba bañ koy denc, ba bañ koy jullee, kon ñu daal ciy jublu. Waaye loolu sëriñ bi xamle na ne ab yool a ngi ci boo xam ne toll na ne doju Uhud ci ak fay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ba tey it sëriñ bi leeral lu am solo ci ni ñuy jullee néew bi ak ñaata kàbbar lañ koy kàbbaral, ak it nit ñi nga xam ne xëy na buñ faatoo kenn du leen jullee, kenn du leen sang, ni ki mu leerale ne ñi nga xam ne deesu leen sang, xëy na deesu leen jullee. Sëñ bi andi na ci ñu bari, muy ki nga xam ne dafa shahid ak ki nga xam ne dafa juddu te indaaliwul bakkan, ak ñi nga xamante ne bi xëy na ndegment daa lekk, da leen daa lekk la ëpp ca seenu yaram ba gisatuñ ca lu bari ak yu demee noonu. Sëriñ bi leeral itam ci waxtu yi nga xamante ne bi moom la ñuy jullee ak ni ñuy dence ak xeeti denc yi am, wone ne li ñuy wax laxd mooy li gën, ndax moom lañ defaloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, donte am na neneen nuñ koy defe ñun fii, waaye li gën mooy ñu dëppale ko ni nga xam ne noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan defale saxaaba yi ak yonente bi niñ ko ko defale moom ci boppam, donte ñaar yépp baax na. Ñu xam ne itam nit ki war naa góorgóorlu kon foofu ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala, ndaxte nit ki bu faatoo bañ denc ko ba ña koy denc dem, lenn du ko jariñ lu may ay jëfam. Sëriñ bi wax na ko ne: tallaahi laysa yanfau saxsa gada inda xululi ramzihi gayru huda. Nit ki waat naa ci Yàlla ne bu faatoo ba Luñ suulam wàcc ba bàmmeelam rës, lenn du ko jariñ lu may ak njub. Kon nit ñi war nañoo sax ci ak njub, xam ne ginnaaw faatu kenn du ci mucc. Kon war nañoo sax ci ak njub, war nañoo sax ci jaamu Yàlla, war nañoo sax ci di tuub ak di sikkar ak di def mbooleem jëf yu baax yi. Sëriñ bi mujje ci li nga xam ne mooy liy wone ne nit ki daal am na mujj gu rafet, liy wone ne nit ki am na mujj gu rafet. Te ba ca njëkk mooy mu tudd ñaari baati seede yi, mu tudd mu wax laa ilaha illallah. Ba ca des mooy aw ñaq nekk ci ab jaam. Ba ca des mooy mu faatu guddi wala bisub àjjuma. Kon loolu itam lu am solo la. Ba ca des mooy koo xam ne dafa shahid, dafa faatu ci toolu xare. Kooku waxoon na ca ginnaaw ne kooku sax moom liñ koy yi ñuy defal ab néew lépp kenn du ko ko defal, ndax moom liñ bëgg rek mooy mu jariñ néew bi, te moom jariñu na ba noppi. Kon kooku xëy na mën naa am yooyu yëpp moom du ca jaar. Ba tey it ki nga xam ne dafa nekk ci frontière boo xamante ne bi dafa nekkal lislaam di fuglu noon yi bañ rey ko fa, kooku itam kon njortu nañ ci moom njortu mujj gu rafet, dañuy xam ne kooku ci mujj gu rafet la nekk. Ba tey it ñi nga xam ne dañoo faatu ci jàngoro yi nga xam ne xëy na day tasaaroo bay yóbbu ñu bari, lu mel ne ay choléra yu demee noonu, kooku itam bokk na ci ñi nga xam ne yaakaar nañ ne am nañ muñ gu rafet. Ba tey it ñi nga xam ne dañoo lab, wala ñi nga xam ne xëy na dañoo faatu ci ak lakk, ak jigéen goo xamante ne bi dafa mucc, ñooñu itam ci ñooñu lañ bokk. Ak képp koo xamante ne bi danga faatu ci jaamu suñ Boroom subhanahu wa taala. Sëñ bi joxe ci ay misaal yu bari, ñi nga xam ne dañ doon julli ba yàgg ñu faatu, ak ñi nga xamante ne bi dañ doon zikkar wala ñuy jàng alxuraan wala ñuy def mbooleem jaamu Yàlla yi. Kon nit ki ginnaaw Yàlla dogal na fu ne la mën a faatoo, nu ne la mën a faatoo, kon war naa góorgóorlu bu dee faatu rek mu fexe ba mu fekk ko ci lu baax. Ndaxte noonu mu ko waxe, faatu moom ci nu ne lay dikke nit ki, te it ci mbetteel dong lay dikke nit ki. Ni mu ko waxee ci bayit woowu ñu wax muy wa man lam yamut bi sayfi maata bi gayrihi taaddadat al asbaabu wal mawtu waaxid. Ku faatuwut ci nii da nga faatu ci nee. Képp koo xam ne faatuwoo ci nii da nga faatu ci nee. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal tawféex ba nga xam ne bu ñu dee faatu danañu fekk ci li ko gënal. Yàlla nañu Yàlla defal sutura, defal ñu tawféex ba bu ñu dee faatu ñu faatu ci li gënal suñu Borom subhanahu wa taala. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant ci leeru waxtaan wi. Dafa mel ne waxtaan yu mel nii ak tomb yu mel nii mënta ñàkk ñu di ko waxtaane, ndaxte dafa am ay sew-sew yoo xamante ni nit ñi dañ ko war a xam, bari it ay atte yoo xamante ni bi nit ñi da leen a war a leer, ndax xëy na kenn ku nekk da cee bu ci jaarut moom ci boppam dana am mbokk mu ci jaar mu ko war a defal. Moom bu ci jaaree itam ay mbokkam dinañ ko ko war a war nañ ko koo defal. Kon loolu itam lu am solo la loo xamante ne bi waxtaan wi matale na. Ñu lay sant bu baax ci teewaay bi ak ñu lay sant bu baax ci teewaay bi ak saa su daayira bi soxlaa nga ñëw ngir joxe liggéey bi. Ñuy ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu defal la tawféex, yokk sa xam-xam, defal ñu ko ñun mbooleem jullit. Ñuy xamle ne suba ak jàmm incha Allah, tomb bi ñuy fas yéene def mooy mazahir min al i'lam al fasid, muy ay phénomène ci communication boo xamante ne bi dafa yàqu. Ki ñu ko war a defal mooy Serigne Fallou Bousso Hassan. Incha Allah suba ak jàmm ci waxtu wi. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wa axiru.